Samaam Alaaji Abdul Aziz Dabaax, yal na Yàlla dolli leeram, nee na Hind ak Maylaade amuñu benn cër ci sama biir xol bi, man Alaaji Abdul Aziz Dabaax.
إن حبي لمثلهن حرام.
Samaam Alaaji Abdul Aziz Dabaax, borom bi jaaw bu rafet ba ne inna hubbi li mislihinna xaraamun, man daal sama bëgg may bëgg lu ñu nuroog ñooñu dafa xaraam ci man Abdul Aziz.
فأرحني حالي غير خفائي.
Waay waay, kon nag noppal ma, noppal ma te nga noppalu. Boo ma noppalee di nga noppalu ci yedd gi nga may yedd. Man sama situation laqatuwul, man ki ma bëgg ñëpp xam nañ ko.
قد سقاني.
Qad saqaani, nandal na ma man Abdul Aziz.
كأس المحبة ربي.
Kaas bi ñu duy ba mu fees ñu jox ma ko ma naan ko, sama borooma ma ko nandal.
من فيوضات خاتم الأولياء.
Kookoy raisul huda wal barru farraqahum cheikhul mashayikhi fi lislami wa diini. Ku ne ak mbalka nga ngay naane, waaye man sama boroom kaas bi mu ma tànkal jox ma ma naan ba mandi, kaas ba mu nga jóge ca mbalka Seexuna Tijaani.
خمر شوق من ذاق ولا يبالي.
Maam Abdou nee na sàngara si ma naan, sàngara si ma naan nga xamee ni moo ma màndil, ndax lépp loo xamee ni day muur sa xol moom la ñuy tuddee xamr. Xamara ci la jóge gi nga xam ni muur gi muy muur sa xel ba tàggale la ak sa xel, looloo waral ñu tuddee ko xamru. Bu dee olof, olof wax ko sàngara. Maam Abdou nee sàngara si ma naan sàngara cofeel la. Man zaaqahoo, ku ko mos, laa yubaali, du faale.
من أتى لائما بدون امتراء.
Maam Abdou nee na boo ko naanee ba tàggoog sa sago, waaw, boo ñëwee di yedd koo xam ne àndatul ak xelam. Maam Abdou nee man ataa laa iman bi duun imtiraayi, ku ko naan doo faale ku ñëw di la yedd, te li ma wax amul werante.
يا عذولي.
Sam waxaat ko.
يا عذولي.
Sam, man jotaguma ci micro bi de, dama ni nii rek, damay échauffé wu rek. Yaa azuli.
يا عذولي.
Yow mi may yedd, yow laay waxal man Abdoul Aziz.
فاصرف عنانك عني.
Wàññil sa goog, seetal keneen nga yedd ko te bàyyi ma man.
واطلب الغير إنني في فنائي.
Waay waay, guddik 31 décembre, gaa yi ne ci leneen, asfiya yi tàntal yonent bi, indi Alaaji Sambuub teg sëtu yonent bi Chérif Maamin Haydara mu toog nii, ñu sopp yonent bi. Bu ñu zabee feneen fekk fa ñuy tàntal seytaane, ñu mën a dem ci tàntu yonent bi, suñu doom yi ñu leen di nandal du tàntu yonent bi, nga ñëw di yedd ñi nga xam ne ñoo toog di tàntal yonent bi naan bi daalaak du sunnaak dafa araam ak dafa nangam ak dafa nangam ak dafa nangam. Moom Abdou ne waay waay, seetal keneen nga yedd ko. Waay ñu ne ci la Yàlla tere dafa am ñaari xisbu, xisbullahi asfiya yi ci la ñu bokk, xisbu seytaani mooy ñi ne ci leneen li Yàlla tere. Maam Abdou ne kon nag waxtu bil xayra, boo yedd yeddal ñeneen ñene ca leneen.
إنني في فنائي.
Waaye da ngay sonn rek, waaye man jeex naa tàkk ci li ma nekk man Abdou.
حب طه.
Eey waay, bëgg yonent Yàlla Muhammad.
نجاة.
Xoolal saam, xam nga kera ba ko Yàlla naan Taaha, nabi day julli, day julli moom rasulillahi, sànni kàbbar di tari, di tari, di tari, di tari ba benn tànk bi di metti, mu yëkkati ko di tari, di tari ba yàgg boobu di metti, mu teg ko, teg beneen bi. Suñu borom ni demal ni waa ji Jibril, demal ni waa ji Taaha. Yàlla di ko neexale Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tasqi. Alquran bi dama ko wàcce ci yow ngir nga yedd ci sa gaa yi, xamal leen. Dama ko wàcce ci yow ngir mu neex ci sa xol, waaye wàccew ma ko ngir mu lay solal yow rasulillahi. Yaa Aysa ni ko lu waral coono bi, mu ni ko afala akunu abdan shakura. Yàlla di ma neexal, fokk ma neexal ko, defal ko lu ko kenn defalul. Loo wax saam?
حب طه.
Bëgg sayyidina Muhammadu.
نجاة.
E mucculoo.
للمذنبين.
Yéen borom bàkkaar yi, bëgg leen yonent Yàlla Muhammadu.
حب طه.
Bëgg sayyidina Muhammad.
أمان.
Waay waay, assurance tout risque la.
من هول يوم اللقاء.
Assurance yi daam, assurance tout risque, bu ñu la toojee mu fay la, boo toojee mu fay la. Bëgg yonent bi tout risque la àllaaxira.
إن حب النبي.
Naka bëgg sayyidina Muhammadu.
خالط لحمي.
Maam Abdou nee na jaxasoo na ak sama yàpp.
وعظامي.
Maam Abdou nee na jaxasoo na ak sama yaax.
ودم دون رياء.
Maam Abdou nee na sama deret li ciy daw te ngis taluma mooy bëgg sayyidina Muhammadu.
هاج شوقي.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waaye gars yi, joxante leen loxo, baalonte leen ak waay.
هاج شوقي.
Nii Yàlla bu mu doon suñu mujjum at, Yàlla nañu ko fekke at yu bari.
هاج شوقي.
Maam Abdou nee na dañu naan lu yëngatu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole, man li ma yëngala ma ëpp doole te bëgg yonent bi la.
هاج شوقي.
Waay waay, haaja yëngatu na sawqi sama cofeel man Abdou.
لحب خير البرايا.
Li ko yëngal mooy bëgg ngër ji mbindeef.
مظهر اللطف.
Kookoo feeñal ñeewante.
أكرم الكرماء.
Mbooleem ñu tedd ñi, ka ca gën a tedd mooy baayu Fatima, moo ma yëngal.
سيد المرسلين.
Saam, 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 nga ni sayyidul mursalina.
سيد المرسلين.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Saam nga ni sayyidul mursalin.
سيد الثقلين والعدلين والفريقين والجنتين صاحب القبلتين سيد المرسلين.
Gis nga, da ngay xalaat maam Adama. Xamoo ni kere ba mu lekkee garab gi, baayu Fatima waral mu génn ca problème ba.
سيد المرسلين.
Kere ba mu naan Yàlla: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Suñu boroom da koo dummóoyu, xoolu ko, faalewu ko.
سيد المرسلين.
Adama ni ko: ay waay, soppe Sayyiduna Muhammad bi. Suñu boroom xool ko muuñ, mu ni ko: maa ngi lay ñaan bi jaahi Muhammadin. Yàlla ree. Adama ni ko: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin.
Bu njëkk ba nii laa la doon wayale Sayyidil mursalina.
Yàlla ni ko: fii nga ma tooñe woon ma génne la fi, léegi dama lay génne nga dem àdduna di ma tooñ, di ma tooñ ba mu bari, ci barke Muhammad mii nga tudd ma dugal la fi. Waa aada, kaay ma laaj la.
Sayyidil mursalina.
Waa aada, foo xamee waa ji te waa ji ñëwagul?
Sayyidil mursalina.
Maam Aadama ni ko: Yàlla, bi nga ma dugalee biir aljana, damaa xool fourchette yi, kuddu yi, paaka yi, napp yi, torchon yi, lal yi, drap de lit yi, njegenaan yi, loo bind rek bind nga ci laa ilaaha illallaah, waaye Muhammadu Rasulullah nga ca teg, ma xam ni Muhammad mii ku la neex la. Yàlla ni ko: baal naa la, aada.
Sayyidil mursalina.
Da ngaa xalaat wa naadaa nuuhun ibnahu wa kaana fi ma'zilin yaa bunayya irkab ma'anaa wa laa takun ma'al kaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin ya'simunii minal maa. Qaala laa aasima al-yawma min amri llaahi illaa man rahima wa haala baynahuma al-mawju fa kaana minal mughraqin. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sayyidil mursalina.
Ey, wa qiila yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i wa ghiida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi wa qiila bu'dan lil-qawmi zaalimiin. Kenn du moom Moustapha, kenn du moom, billaay kenn du Moustapha.
Sayyidil mursalina.
Da ngay xalaat Yonent Yàlla Nuuhin sayyidil mursalina la ne de. Da ngay xalaat Nuuhin, xalaat xamoo ni Nuuhin moo dund 1000 at yu manqué 50. Li mu dund ëpp na loolu. Nuuhin dund na 1000 at yu teg 50, mooy li gën a siiw, waaye li mu woote 1000 at yu manqué 50 la. 9 siècle ak genn wàll dund na ko, di ka woote, di ka woote, di ka woote, kenn wuyu ko. Mu xool Yàlla ni ko: rabbi laa tadar alal ardi min al kafirina dayyaara. Li ma lay ñaan mooy mbooleem ñu bon ñi rayal ñëpp, ndax boo leen fi bàyyee dañuy jurante, mbon di gën a bari. Yàlla ni ko doo waaja. Kon Sayyidina Muhammad mooy sangub yonent Yàlla Nuuhin.
حبيبي طبيبي يا سيدي رجائي أراك ولو في المنام سيد المرسلين.
Du ma la wax 313 yi de, dama ciy jël rek. Jox naa la Adama moo jiite, jox naa la Nuuhin moo jiitu ulul azmi.
سيد المرسلين.
Da ngay xalaat Ibrahima: wa iz qaala Ibrahimu li abiihi aazara tattaxidu asnaaman aaliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min almuqinina. Ibrahima, ngay xalaat sa baabaayu Fatima ak Roqaya du moroomam.
سيد المرسلين.
Kere ba mbir ma tàngee ba tàng ba tàng ba tàng, ñu ni jël leen Ibrahima dugal ko ci kàmbug safara.
سيد المرسلين.
Bi ñuy dugal Ibrahima ci kàmbu safara si,
سيد المرسلين.
Jibril ñëw na naan ko: Ibba, ndax soxla nga ndimbal?
سيد المرسلين.
Ibban ko naan: soxlawuma sa ndimbal, Jibril.
سيد المرسلين.
Israfil nga yore paanu ndox bëgg a sotti Ibra, Ibba nee na ko soxlawuma.
سيد المرسلين.
Israil mu nga yore ndox bëgg a sotti, mu ne ko soxlawuma.
سيد المرسلين.
Adama nga ca biir ndox ma, mu nga ca biir safara sa. Xoolal, safara si jotagul ndigal. Ibrahima tàllal loxo yi naan: yaa rabbi bi jaahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaan problème yii ma ne Yàlla na nga ma ca génne. Kere la suñu boroom ni: qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa araadu bi kaydan fa jaalnaahum laxsarin. Yàlla ne bi ma nee ci barke Muhammad ci laa ko génne moom Ibrahima. Ni safara si nag: ah Ibrahima na nekk ci biir, waaye bul ko seet, bul ko tàngal, seddal ko. Bu Yàlla yemee ci seddal ko, sedd day rey ni tàngaay di reyee. Safara am na saal bu ñuy seddalaatee. Bu ñu tàngalee la kala kalak ba ñu xëm, ñu naan ay waay Yàlla tàng na, tàng na, day dugal saal bi muy seddalaatee. Foofu zamhariir moom la tudd ca biir safara. Yàlla ni safara bul ko la bul ko sonal ak sedd. Kon yaa naaru, yow safara si, kuuni nekkal bardan di sedd, wa salaaman sedd bu ànd ak jàmm. Defal 22 degré wala 20 degré ci kaw Ibrahima ngir mu mucc ci barke Sayyiduna Muhammadu.
سيد المرسلين.
Ey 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 ey, sam loo wax waaye wéruma.
سيد المرسلين.
Yaa ngi xalaat wa iz qaala Iisa bnu Maryama yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmadu falamma jaahum bilbayinati qaalu hada sihrun mubin. Li gaa yi wax mooy tey la ngénteel yonent Yàlla Isa, ndax dañu ni 24 décembre la judd, waaye bu ñu ko ngéntee ci barke Sayyidina Muhammad la Isa juddoo, am ndey te amul baay, kookoy Sayyidul mursalin.
وهو محمد المصطفى المختار طه بن عبد الله خير قريش مسلم بهم عين النعيم نعيم العين رؤيته يوم تغابن تكفي زلة الخدم من الكريم أتى وصل الكريم إلى عبد الكريم فقلنا خالص الكرم سيد المرسلين.
Yow mi seetaan télé bi di Asfiya yi, yëkkatil sa loxo nga joobe Sayyidina Muhammadu.
سيد المرسلين.
Xanaa xamoo ne Isa bu yowmal xiyaame bu dul baayu Fatima, Isa du génn ci problème bi.
سيد المرسلين.
Bu ko Yàlla ne Isa ala baar, mu taxaw ci baar bi, suñu boroom di ko interroger naan ko: anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah. Isa, vous avez la parole. Mu naan: qaala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimta تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Suñu borom ne bu ëllëgee yawmal qiyaam bu ma taxawalee yonent Yàlla Iisaa naan ko ndax yaa noon gaa yi Yàlla nga, sa yaay Yàlla la. Iisaa naan yow borom tudd naa sax sell waaye yellul ci man manaan man Yàlla laa, yellul ci man manaan sama yaay Yàlla la. Dama ni leen daal Yàlla kenn la, moo ma bind, moo bind sama yaay, moo ma bind ma am ndey te aw ma baay. Yàlla ni ko fu wax jooju jóge? Iisaa ni Yàlla ba nga ma fi bàyyee lii laa leen doon wax, waaye ba nga ma yóbboo yaa fa des yaag ñoom. Suñu borom ni ko Iisaa ndax am nga témoin? Mu ni ko sama témoin véridique kenn la. Mu ni ko kan la? Mu ni ko xeetu Sayyiduna Muhammad. Xam nga ni Sayyiduna Muhammad ku xeetam di seede ngay rëcc, Sayyiduna Muhammad du sa morom.
Sayyidul mursaliin.
Baayu Fatima, baayu Rokhaya, baayu Zeynabu, baayu Mukalsoom, baayu Qasim, baayu Abdoulaye, baayu Ibrahima.
نفسي ومالي وروحي قد فديت بحال ساكن الروضة المحمود بشيمي. نفسي ومالي
Sama bakkan, sama alal, sama ruux
وروحي قد فديت بها
man jël naa ko jote ko
لساكن الروضة المحمود بالشيم.
Borom rawda ba tëdd Medinatu Munawwara, nga xam ni ku ñu sant la, siyam jamu simatin la, ka ñu sant ci jikko yu tedd yu rafet ya, kooku laa jël jaaye ko sama bakken bu yeboo naa dee ci tagg yonent Yàlla Muhammad.
محمد سيد الأكوان كلهم.
Sayyidina Muhammad ñaari nekk teefi ñaara fi ne mooy àdduna ak alaxira. Fa amma man taxa wa asara alxayata addunya fa inna aljahima hiya almawa, mooy benn bi. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa, mooy ñaareel bi. Sayyidina Muhammad nag mooy sangu àdduna, mooy sangu alaxira.
وأفضل السادة الأخيار في القدم.
Saam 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 mu ngi bëgg a guddi, waaye dama ni sama Alaaji Maalik, baayu Sëriñ Babacar, baayu Alaaji Abdul Aziz Dabakh, bu guddi gi soree ci kanam di nga xam ni moo xam nag. Sànq nee naa Xaaji Babacar gaa yi départ nañu avant Maodo départ, waaye fa mu arrivé la ñu arrivé wul. Am na ñoo xam ne bi Maodoy départ départ nañu, waaye dañoo jeexal te àgguñu arrivé. Am ñoo xam ne bi Maodo départ ba arrivé ci la ñu départ, waaye ak départ nañu ci point départ, waaye point d'arrivée la ñu àggul. Baayu Fatima ak Rokhaya, baayu Serigne Babacar Sy, baayu El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, baayu El Hadj Mansour, doomi Maam Fawad Wele jeg Maam Ousmane, moo départ point départ, arrivé point d'arrivée. Bu Babacar dellu see kàddu gi nga xam ne kenn du El Hadj Malick Aïdara. Bismillah Hadj Babacar.
Radiyallahu taala anhu.